C'est que man dama am ay chroniqueurs yu doy waar, ay réalisateurs yu doy waar, ay caméraman yu doy waar. Modou, li la fi tegee? Modou, gars yi nga defaral ñu suñu technique, defal suñuy micro, defal yooyu ñoom seen yooyu ñëpp. En tout cas voilà, nous nous excusons donc ci li nga xamante ne mooy interruption bi, juste que rek tamit Bobo la Grande, toi aussi mais ton micro. Ah, sérieux quoi, franchement j'ai dit Bobo la Grande ba léegi tudduma sama bopp, j'ai dit Bobo la Grande.
Boo tuddoon ñëpp yow te laaloo booba ndax boobooy faatu.
Dëgg Yàlla.
Boobu fu mu nekkee Fatou?
Boobooy faatu de, boo laaloo boo gaañi xamuñu, waaye man xam naa ne boobooy faatu.
Non, toogal.
Amara maloo.
Nga naan boobooy Fatou. En tout cas tey ñuy waxtaanee toujours li nga xamante ne moom mooy éducation, muy yar toujours ndaw yi. Tey vendredi bi muy dernière émission wu semaine bi, on a l'habitude donc di waxtaanee ci côté li nga xamante ne moom mooy diine bi, ba tax en tout cas ci fànn boobu lañ koy jëlee yar bi di jëlu. Tey day dafa def benn ala olofam rek moom DJ. Alors, et le matin. Sauf que j'étais en train de dire par rapport ak yéen ñaar pour ngeen toog fii, il me faut du chaud, lu tàng dafa sedd, dafa commencé sedd ak yu may de temps en temps grignoter sax xaw a kii waat tuuti.
Indi woon naa moom gaaloo grignoter.
Xam nga tey ci suba bu ngeen ma joxoon lu ma grignoter ah.
Lu tàng zéro ma ko, mais indi naa loo grignoter, sauf que nag mënu ma ko indi ci plateau bi parce que borom bong bong bi moo war a ñëw ba pare.
Kuy borom bong bong bi?
Non, du ma ko moo ko waxee ko du kii di indi naa bong bong, xanaa après moom foo la ko sotti nga yëy rek.
Mais moom fii si plateau
parce que borom bong bong bi daf maa dig ne dina fi ñëw seet si ñu ba pare.
Waaw.
Bu ma la booleeg moom nga am ko waxtu kooku foo ko yóbbu mu waxtaan ak ñun.
Waaw.
Waa kër gi.
Waaw.
Bu ko defee ñu mën a indi bong bong bi en direct nii di ko yëy.
Di ko yëy.
Xam nga dafa neex de bong bong, mais Sénégal kenn xamul bong bong bi, ñun rek ko xam.
Ñun rek ko xam waaw. Di jëlu.
Oui.
Lu tàng li dina ñëwal du ñëw?
Waaw, ok, d'accord.
Waaw, d'accord, donc tu peux saluer. Mun nga nuyoo.
Merci beaucoup Ourey. Saa waay léegi moo tey label de, xam nga fan ku ñuy invité, ñu ngi koy fu ñu ko invité tey. Waa matinal.
Ah bon?
Man xam nga tey seen invité bi moo tardé, xam nga.
Non mais xam nga lan la, yéen da ngeen damay ragal après. Damay ragal après ma bàyyi leen ak seen émission.
Saa waay léegi daa mel ni moo tey label de.
Sunu kaay laa leen di bàyyee.
Fu ne lañ ko invité. Suñu matinal de laa ko gis, man dama ñëw taal télé ba Ah, man de jaaxal.
Mais yow loolu waru laa bett. Par rapport ak ay compétences am, par rapport ak ses choco choco.
Yaa ngi ko yëkkati, yaa ngi ko yëkkati, xool ko, xool ko, xool ko, yaa ngi ko
Par rapport ak ni ko Yàlla bindee, loolu waru laa bett.
Merci beaucoup.
Kii de fi mu toll nii buñ ko indi woon feneen fu dul tey.
Non mais nag dama leen laaj benn chèque bu duun boo xam te ne dañ ma koy tegal, su ko defee ma compal leen. Xam naa ne foofu nga jëm pour ma compal la wax ak yow du yoon.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs Sunu Label TV, am mbégte ak contentement di lay di teewaat encore une fois fii ci Sunu Label TV, seen émission bi ngeen xaar chaque jour, suñu kaay seen kaay, di fas yéene jàkkaarloo ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen di kontaan ci yéen, rawatina nos amis frères et sœurs fale ci diwaan Diaspora yi, les immigrés, fàttewu ñu leen benn yoon, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom Fatou.
diaspora. Diaspora bi.
Diaspora bi
ak diaspora intérieur bi.
Diaspora
extérieur, diaspora intérieur.
Ñan ñooy diaspora intérieur?
Biir Sénégal, ñu dëkkul Dakar diaspora intérieur, ñu nekk en dehors du Sénégal diaspora extérieur la uray.
Thème bu ne dina fi génn de. Ay àjjuma moom xam nga dafa diis.
Bu diis na.
Waaw, lu ne mën naa génn ci àjjuma ji. Maa ngi ziar suñu mbokku téléspectateurs yëpp, di leen ziaraat ci àjjuma ji, di ñaanal ñëpp àjjuma jàmm ak salaam. Di ñaanal suñu malade yi nga xam ne tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla may leen wér bu baax a baax a baax, fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn. Yàlla na Yàlla aussi tamit yërëmal ñu suñu way dawlo yi ci barke àjjuma ji. Ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax te kaaraange réew mi rek gën a yokk, waaw.
Jërëjëf yaa Seyda. Voilà, donc comme ni ma leen ko waxee, toujours thème éducation bi, tey ñuy waxtaanee ci wàllu diine bi. Donc naka la diine gisee li di yar, naka la mën a jàppale aussi parents yi ak képp koo xamante ne rek saloo nga yar xale yi, naka la la diine mën a jàppale ba nga xamante ni di nga mën a en tout cas def éducation bu baax ci xale yooyu noonu. Mais balaa loolu nag, toujours dañuy wéy di massawu ñi nga xamante ne ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci ñaari jéye yi nga xamante ne am nañ ko ci tali bi, muy donc fa ca Sikilo ak diggante Louga ak Ndar. Di leen ñaanal fi ñu jëm, yal na leen gënal fi ñu jógee. Ñi nga xamante ne toujours ñoom ñooy ay blessés yi tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara ba ku ci nekk nga mën a dellu ci sa famille. Donc dañuy des toujours ci li nga xamante ne rek mooy dem bekk dikk bi. Je pense que indil nga ñu sa benn coup de gueule. Xam nga yow tamit dox atu ndàngal ma ngay jógee, donc mooy ñëw lépp ngay gis.
Lu ne laay gis ci àll bi kay. Man kay li ma gis nii daa daw sama yaram sax nag. Wax dëgg Yàlla, mooy ñaanal rek ñëpp rek, Yàlla dafa leen jàmm, sàmm leen bu baax ci tali bi. Parce que defe naa ni ñun war nañoo.
Bëgg bañ lu yomb ba soit ba bu ñu toggee ci maanaam Jakarta wala scooter wala lenn loo xamante ne deux roues la rek, duñu sol casque. Te jaar ko ci péage bi, dama doon dégg ñu ne boo fi jaaree. Déjà man sama beau frère scooter bu normal la yor. Mais du ma ci yéeg, te pourtant ñoo bokk fi ñu jëm. Si Sacré-Cœur yu ngand yi.
Mooy yu ngande yi quoi, ñi nga xam ne boo toogee da ngay toog à l'aise.
Te pourtant boobu da ngay aisé.
Waaw,
Te pourtant man du ma ci yéeg parce que amaguma casque. Dama ne d'ailleurs waaw, man dinaa jënd casque.
yow mi nga xam ne yaay passager bi.
Xam nga loolu noonu déjà yombal na ma, te pourtant du ma fay. Mais daf may jaral ma dem fay ba keroog may am casque bu ma yéegee ci scooter bi. Parce que péage bi normalement boo fi jaaree te soluloo casque wala ki nga supporté solul casque, dañ laa war a jàpp. Maintenant man li ko jàllale ci zone payant bi ba mu romb, je pense que foofu war na am ay agents yu war a contrôler, non? Mais ba mu jàll ba commencé xaw a génn sorti péage bi tuuti rek, man je sais pas, xaw ma da doon crise, xaw ma da doon neer, mais loolu kuy neer du ko def.
Exactement. Kan la, kiy dawal wala ki nekk ki ñu supporter?
Ki ñu supporté ci boppam moo, parce que moom kee moo sol casque, moom solul casque. Mais ni muy waa téye waa ji di def, mi ngi diree ko ci tali bi, mi ngi daanu di diree ko ci tali bi, waa ji di ralentir, ñi ci ginnaaw sax ñu ngi ralentir. Mais loolu noonu tey tali bu xatoon comme ni mu daan amee ay oto, nit ñi di daw, circulation bi ay kilomètres dafay mu
Maanaam mu bañ a xat quoi, mu fluide, gars yi di accélérer.
Accéléré,
di accélérer.
Waaw, loolu moom musiba lay doon.
musiba day am, musiba bu la
Loolu musiba bu rëy lay nar a doon. Mais heureusement ba ñi nga xamante ne ñoo toppoon ci ginnaaw def nañu ndànk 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 ba ñu wàcc jëm ko dimbali. Mais waa ji lii ñu def tey, bu fekkente ne am na ku ko jël vidéo, nañ ko jàll ci télé, parce que man dañu romb, dañ ko commencé ralentir, sama téléphone taala guma ko, après mu dem. Mais loolu moom image boobu bëgg naa ñu jël ko, même bu ñu ko jëlee sax bu ñu nëbb kanam waa ñu nëbb ko, mais loolu dafa war a jàll pour que ñu bàyyi xel péage bi, li fi war a jaar ak li fi warul jaar.
Ak sensibiliser aussi population.
Insécurité ci la, loolu ci insécurité la, parce que mënoon na créer ay accident, mënoon na créer ay accident yu dul jeex.
Beneen jee, beneen jee, waaw.
Donc nag yooyu moom c'est des choses yoo xamante ne c'est à éviter ci li nga xam ne mooy péage bi, rawatina foo xamante ne da ngay romb pour fay, ay agent war fa taxaw, ñu xool lii war na jàll wala warul jàll, ñu bàyyi ba mu jàll te nit ñi xamu ko, ba mu indi jëyee ñu naan suñu yëgoon.
Suñu yëgoon.
Nañu bàyyi loolu.
Moom ku dëggal boobu la ñu indil xëy suba teel gii nii di mer.
Man non, am na yoo xam ne bu ma ko gisee man sama jëm bopp, après xam nga émotion bi daf may topp.
Ci àjjuma ji fajar ca mi ngay mer.
Parce que ni ma koy gisee, pour man war nañu weesu foofu.
Exactement.
Lu mu yomb yomb yomb, doo fay, xaaral demal nga fay nga dem ci yoon, wala soit nga wut casque boo takk. Mais takkuloo casque, non seulement nga jaar ci péage bi ba pare fi nit ñi dawee xël, yow nga am, mais c'est grave, c'est grave.
Yow nga am fa problème de santé. Problème de santé, xam naa peut-être que dafa amee des crises ou bien autre.
Chose en tout cas li ma gis moom daw na yaram tey.
C'est donc lépp mën na ci am, mais en tout cas toujours prudence ci li nga xamante ne mooy dem beek dikk bi. Démb nag man xaw ma yéen ban heure ngeen yegg, mais man j'ai galéré.
Oh yaa kan dañoo dox, xam nga yow ñooy galéré do ensemble moom gaa bu fekkee Sigicoor, bu dee Sigicoor laa dëkk, yow yaa ngi Tataguine gi, kon maa ngi yow fi ñu toll nii galère bi moom ñoo koy galéré ndoo waa gaa.
Man moom, mais maa la gën a jege rek ak ba mu munti doon. Mais nag ban heure nga yegg démb sa kër?
Presque 22 heures.
Waaw.
Ci ku pare ci ku wàcc 18 heures 30.
Pour am moto problème la.
Problème bu rëy la. Problème bu rëy la, ba pare paas yi ñu yokk ko nag.
Waaw, lu leen saf.
Def lu la. Waaw, mais yow bu dee dañoo yokk gasoil 100 francs, xanaa boo duggee ci oto boo daan fay tey jii 1500, ñu ne 1600 ngay fay normalement. Pour man boog xanaa nañu wàññi juróom, nañu yokk juróomi dërëm sax pour chaque personne. Mais personne, mais chaque personne, ah déet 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 déet, juróomi bu ko xam nga lii moo tax fi mu toll nii Sénégal dërëm sax dootoo ko seen muy traîner, du yoon.
Et da nga leen di sonal ci weccet bi nag, ay juróom juróom ñu war a wut ay 75 ñu delloo andi jëlu doo ko seen weccet bi la.
Déet, dafa weccet dafa war a am. Yaa ngi dégg, weccet dafa war a am par force, parce que koo yore da nga koy fay, bu la mayee nag nga ne ko xam ne yaa ko may. Mais bu ñu la yokkalee 100 francs, yow nga ñëw profité ci pour am ci tey ji benn 500 de plus. Loolu
doy na waar.
Doy na wax, yokk bi la.
yokk bi metti na, oto amul.
En tout cas surtout fi nga xamante ne c'est dans le transport, c'est le secteur informel, muy clando yi nga xam ne ñoom seen loi yi bopp la ñu yore. Tey jii nii aussi ñu gis tata yi, am na tata yoo xamante ne ñoom donte ne dañ leen waruñu yokk, am na tata yoo xamante ne yokk nañu seen i transport. Il faut qu'on le dise et que ñiy jël oto yi tamit ñu ngi ñaawlu loolu, parce que da ngay dugg tata tey fay 200, au retour nga dugg beneen tata boo xam ne même numéro la di wàcc même arrêt, mu ne la 250 la ci diggante suba teel beeg guddi bi.
Duma ko def di jooy, duma ko def di ree.
Je pense que c'est pas normal. Am na ñu ci bëri ñoo xam te ne créé nañ ci ay histoire si biir tata yi. Donc nguur gi tamit, quelles que soient les mesures yu ñu teg daal, nañu accompagner aussi population bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy usagers yi.
Des fois c'est source de conflit, source de problème, te mun na comme ni ñu naan seytaane dafa bëri doole. Parce que ñu ci mel ni di jëlu moom 10 dërëm boobu noonu duñ la ko bàyyee. Dañ la naan sama weccet topp la sama weccet.
Xam nga xam nga liggéey ba weer bu dee ñu fay la, ngay xool lii ci transport la jëm, lii fii la jëm, lii fii la jëm. Ah, buñ ci naree yóbbu loo xam te yow moom yeggul sa xol, doo ko duñ ko delloo rek.
Wax dëgg Yàlla kay, wax dëgg Yàlla,
Dañ ko delloo,
En tout cas te ñu bàyyi yokku man seen yokku yu garaaw bi ñuy yokku.
ko delloo.
dëgg Yàlla.
Da ngay gis lu double quoi, da nga fa nga daan fay 100 francs, essence bi day yokku 100 francs, ñu ne la 200, maanaam doublé.
Léegi 200 ngeen, 200
Te le pire dans tout ça mooy bu essence bi wàccee, passé du ñu wàcce de,
Ah, kon yaa ngi gis li may wax.
passe deux
200 bi la ñuy toogaat, ce qui fait que après bu essence yokkuwaatee, passé jógewaat 200 dem 300. Bu yàggee léegi circuler biir Ndakaaru dina métti de.
Boo déggoon suba léegi ñu ne wàññi nañu essence bi 100 francs, ñaar dërëm duñ ko ci wàññi.
Duñ ko si wàññi, loolu moo ma jaaxal nag.
Ñaar dërëm duñ ko ci wàññi. Boo waxee ñu ne damaa war a fay coxeur bi nga xam ne moom moo yeb oto bi, damaa war a fay essence, war a péage, mais attends.
Bu yàggee bu waaw, mais xam nga loolu dinañ ko kaa luy rôle coxeur yi ak kan mooy coxeur luy def ci biir tali, moo ma jaaxal coxeur yi.
Ah, ba pare jamono ji ñoo tënk garage yi de, ñoo tënk garage yi jamono yi de.
Ah, oto bi loolu dinañ ko kaa de.
dinañ ko kaar
Oto bi coxeur sans coxeur, oto bi day dem.
Transport bi foog ñu dugg ci côté boobu noonu, ñu laaj leen, ñëw teg leen fii, laaj leen ñoom lan mooy seen rôle ak lu tax ñu choisir
Ah waaw, xanaa ñu ñëwee ko.
ore nga ne sa oto.
métier bu yomb boobu.
Dama ne coxeur sans coxeur, client bi day dem,
Non mais waaw, mais d'accord,
Day dem.
oto bi day liggéey.
mais ñoom tam am nañ seen liggéey.
Ah, loolu liggéey la,
Ban liggéey la noonu?
Waaw, gisoo ñi, gisoo papier bu ñu yor ama
profession la.
Mooy oto bu ñëw ñu kii.
xam nga parfois chauffeur yi dañuy jekkante.
Waaw.
Kii day ñëw rek, wala am na ñoo xamante ne du ñu respecté rang bi. Boo ñëwee rek nga wala nga boo ñëwee fi nga war a garer, nga gis client yi rek, yow da ngay tourner automatiquement, da ngay tourner yóbbu client yooyu yóbbu leen, te doo ñëw topp rang yi. Donc coxeur yi teg diilikaay yi, coxeur loolu ñu kan moo waran bii bu demee, kan moo ci topp, kan moo ci topp, kan moo ci topp, kan moo ci topp, maanaam alignement bi, maanaam arrangement bi, maanaam
Maanaam nga teg dil gaa yi quoi.
Bu
respecter l'ordre bi.
Mais
ñu yaroo daal, kenn ku nekk xam ni
Am nañu droit, am nañu droit, waaw.
waaw, mais ñun sénégalais yi mun ñuy yar suñu bopp ba bu ma ñëwee fekk uray
fi nga toll moom, boo waree dem di nga dem rek, baax c'est loolu laay wax nii.
Mënul nekk loolu, mënul nekk, mais loolu mënul nekk, loolu mooy problème.
taxaw sama kanam, ma taxaw si ginnaawam, nga ñëw ma topp. Kon ñun mënuñu, amuñu éducation boobu.
Mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Sénégal ci boppam moo mel noonu, mënul nekk.
Yaa ngi xam nga yaa semaine bi yëpp éducation ngay waxtaanee, te xam
Moo ma jaaxal de.
Waaw, chaque jour te chaque jour yaa ngi gis ay cas yu bees.
naa ne semaine prochaine yi daa nga ñëwaat éducation.
Kon si évolution am na, kan moo kon war na dañ yi ngay wax ni loolu mënul am ci garage yi, mënul nekk, mënul nekk.
Ah par contre am na garage yu ma gis léegi, ñoom ticket la ñuy jox. Ah, bu gars yi ñëwee, bu usager yi ñëwee nii, waxuma la oto yi rek de, mais usager bu ñu ñëwee liñ tal dañ lay jox ay ticket, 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 ticket yoo xam nga ne maay numéro 1, numéro 2.
Daa ñëwee, ok, ticket, ok.
Bu dugg jotee, acca ku nekk ñëw topp si rang bi nga joxe ticket yi. Je pense que aussi ci wàllu transport bi, garage yi, ce sont des modèles yoo xamante ne c'est à copier et vraiment problème bañati am. Mais coxeur yi dinaa leen kaa. Il faut ñu ñëw fii wax ma ñoom lu tax coxeur daal di laaj mandat.
Jar na ko nag.
Mandat gi nag seen xol lañ koy def. Ay bu ñu la yebee ba mu fees si joxe woo mandat,
Ah mais dañu liggéey di.
loolu liggéey la.
Ah, loolu liggéey. Ah yow ku la chargé sa oto ba mu fees dal, du la laaj mandat, da nga ko bëgg mu bàyyi la nga dem yoon noonu, day yomb trop.
Kon ah day am
Ah, yow nga ñëw ak sa oto vide, sa car vide, sa oto vide, mu chargé la client ba mu fees del, na nga dem. Yow ñaata kii bi, sa oto bu fees boobu na ak client yi, ñaata ngay encaissé?
Mais tamit kii yi dañuy yuuxu, nu mu tudd, apprenti yi dañuy yuuxu, chauffeur yi ñi bu dee ñi da nga xamante ne clando yi la tamit dañuy wàcc di wut client. Ñoom mun nañu wutal seen bopp client bi.
Non, moo tax coxeur yi am na pour noppale yow. Tey léegi chauffeur bu gaare, boo ñëwee gaare, yow da ngay wàccee nga dem noppal tant que sa oto feesul. Ñoom ñooy lijjanti client yi ñëw dugg. Ta boobu sa oto fees rek, ñu ne la kaay tal nga dem. Yow daal dawal rek, waaw, da ngay ñëw rek nga dem toog.
Nga joxe mandat. Kon nag mandat les coxeurs en tout cas dinañ leen invité fii ci émission kaay yi ngeen ñëw ñu kaa vraiment lan mooy seen fonction ak pourquoi vous avez choisi cette fonction.
Problème.
Mais lépp rek day tegu ci yar, parce que des fois ci garage yi ay termes yu amul fenn yu ngay dégg, une telle vulgarité boo xamante ne je me dis que ni mun na ñàkk bu fekkante ne respecté nañu ñi koy jëfandikoo muy oto yi, parce que seeni ay tante dañ koy jël, seeni ay nijaay, seeni ay maam.
Yu ñaaw.
Donc je pense que respect bi tamit dafay bokk ci li nga xamante ne day valoriser ñoom li nga xam ne si secteur boobu la ñu nekk. Ba tax toujours rek ñuy wéyandi di waxtaanee ci li nga xamante ne mooy éducation, muy donc yar bi. Je pense que toute la semaine on en a parlé. Dinañ am donc ay ustaas yu ñu accompagner. Donc biir bu fekkante ne ustaas yi jàppandi nañ rek, mën nga leen a paas ñu waxtaanee ci wàllum religion bi, maanaam diine bi, lan la ñu xalaat ñoom ci yar bi. Du dëgg. Léegi nag balaa ñoom ñuy jàppandi rek, yaa yéen naka ngeen yaakaaree ne tey jii diine bi mun na jàppale en tout cas parents yi pour ñu am fu ñu sukkandiku pour mën a yar seeni ay doom?
Man de li ma ci xalaat mooy la première des choses, daara yi.
Daara yi
Daara yi yu am solo. Daara yi, yóbbu ko daara yi, waaw.
nga jël sa doom yóbbu ko muy jàngi daara, wala muy jàng daara di jàng nasaraan.
Mu jàng daara, nga yóbbu ko daara, lépp benn daara yi daal.
Non, je veux dire ndax da ngay bëgg mu commencer par daara bi d'abord.
Daara bi, waaw.
Doog a dugg nasaraan.
Waaw.
Wala muy boole ñaari.
Voilà, daara yi ko commencé daara yi.
Ba pare doog a dem.
Doog a dem, c'est comme ça day am éducation ci daara yi. Am xam-xam, am éducation. Nga yóbbu ko si nasaar yi, day am éducation, am xam-xam.
Am xam-xam.
Waaw. Si daara yi nag, mun naa ne à l'appui aussi de l'État, mun nañ gëstu bu baax ci xale yi ñi nekk si daara yi. Parce que gis na am na daara yoo xamante ne am na xale yoo xamante ne da ngay tase ak ñoom, yow sa yaram day daw. Da ngay daw, da ngay naan, da ngay laajte est-ce que ñii ngi si éducation, est-ce que ñii ngi si protection, est-ce que ñii ñi leen di bàyyi xel. Et ça aussi c'est autre chose au Sénégal. Waaw.
Doy na waar. Yar moom ci wàllu diine, dama yaakaar ne xale bu juddoo ci biir kër, parce que lépp ci biir kër la tàmbalee de. Bu juddoo ci biir kër bay tàmm ba jàng dox ak wax, ba lam bi xaw a set tuuti, li ñu njëkk a def, première réaction ay parents mooy ñu yóbbu ko ci alxuraan mu jàng. Parce que foofu noonu la ñuy commencé di ko former, di defar bopp bi muy jàng di ba fer ijji, tàmbali ci saar yi, tàmbali dem a dem a dem ba wàcc alxuraan. Bu tombeek nag mu am 7 ans.
Inc bi baasi mimara bi.
Waaw, liif lam-lam asaxeer yooyu noonu. Yooyu dafa am solo.
Ñoom Abatasa.
Fer ijj, boo feree ijj ba pare, nga jéem nga jàng tari comme ñu commencé laa jàngal ay saar, nga tàmm tari saar, ñu tàmm laa jàngal nag ni ngay jàmmee jàngee jàpp, parce que ci loolu xale dañ koy teel def ci xale. Jàngal la nooy jàppoo, jàngal la bu weeru koor di ñëw naka nga koy préparé.
Préparé.
Yooyu yëpp ci xale lañ koy def, parce que am na xale yoo xamante ne ni bu weeru koor jotee ñoom sax dañuy forcer pour woor, même bu dee dañuy woor ba midi sax ñu ngi try, parce que boo léegi année bii di ñëw dinañ dem ba 15 heures.
Nooy
Ba 15 heures.
Beneen année noonu la ñuy def ba yegg. Donc loolu dafa am solo ci xale bi ñu ko ciy def ci moom. Suñ demee ba mu am 7 ans, fekk moom am na lu mu jot a xam ci wàllu diineem, ñu dugal école bu dee dañ ko, bu dee bëgg nañ ko dugal école. Et ce qui est normal mooy ñu dugal ko école. Buñ ko dugalee école, bu demee jàngi école, sàkku ji xam-xam, jàng en même temps, mais sàkku ji waale xam-xam ba pare ñu éduquer waale ko. Beneen bi ci topp mooy day mën a boole varier ñaar yi. Dina xam ne bu wàccee lii moo ko war ci diine mu def ko, lii moo ko war ci jàngu na ci nasaraanam mu def ko. Parce que gis nga xale buñ ko yarul ci diine, su màggee mën naa bañ a xam lu bari. Waaye tamit xale buñ ko jàngalee diine te ci théorie nii rek te pratiqué wul, ba jàngal ñu ko pratique bi tamit mën naa defi jéeya. Yaa ngi dégg? Donc nag yooyu noonu dafa nekk base boo xamante ne war nañ ko yare xale, parce que je pense que ñun ñii ñi kenn ku ci nekk rek jaar nga ci ndaw. Donc loolu benn porte bi la bi nga xamante ne war nañ ko mën a dimbalee gone yi ci bas âge, ñu jàngal leen ko ci alxuraan, yoon la.
Yoon la, d'accord. Donc ñu dugg page publicitaire, dellu si waat fekk suñu gan yi jàppandi ci li nga xamante ne moom mooy donc téléphone bi, incha allah.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Pare nga mojj ne ko lépp mojj. Donc ñu fàttali leen rek yéen a ngi seen émission sunu kaay yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Donc suñu réalisateur bu ñaawul bi Bill, bu fekkante ne appel bi jàpp na ni mun nañ jokkoo ak ki nga xamante ne moom mooy oustaz Thiongane. Bu jàppandiwul rek ñu daal di wéy di ko xaaraale. Xam naa moom it moo ngi ci naanum lu tàng beeg grignoté donc yenn yi. Voilà, donc bu ma ko tënkee daal mooy dina yéen da ngeen jàpp ne diine gi mën na dimbali xale yi, dimbali parents yi aussi ci li nga xamante ne moom mooy yar gi.
Ci njàngum ñu dugal leen daara wala ñu dugal leen li nga xamante ne aussi mooy commencé ci daara bi dem si nasaraan bi wala daal di boole yëpp.
Ci nasaraan.
Mais loolu ci wàllum njàng bi la, mais si li nga xamante ne moom mooy valeur yi, naka la diine mun a dimbalee parents gi ci par rapport ak valeur yi pour mu mën a yar doomam?
Valeur yëpp ci la bokk fa. Ci daara yi, ci daara yi, ci daara yi valeur yëpp ci la bokk.
Ci diine bi, diine gi daal lépp a ngi ci daara yi.
Parce que boo xoolee am na daara yoo xamante ni xale jigéen ni la ñu féetee toogee ni, xale góor yi toogee nii, ñu jaxasoo.
Duñ jaxasoo.
Loolu ci valeur bi la bokk. Da nga leen da non, ban complexe?
Mais est-ce que loolu du indi complexe? Du indi complexe.
Amul benn complexe, parce que da nga leen jàngal nii lii, maanaam valeur bi ngay wax waruñoo jaxasoo.
Góor ak jigéen waruñoo jaxasoo.
Da nga leen jigéen dañuy toogee ne, góor ñi toogee nii. Comprendre nga?
Waaw.
Dañu leen séparé wu pour wane leen ni waroo leen jaxasoo. Donc di leen jàngale ay valeur, ay dignité, ay gëm-gëm, di leen wane di l'islam, ñoom di leen jàngale ñoom ñooy kan. Donc tout est dedans.
Xam nga xale bu amee diine, buñ koy jàngal ci gone, maanaam diine ni mu ci amee solo mooy dinañ ko xamal déjà lan naka la jigéen war a comporté woo.
Comporté wu.
Bu dee xale bu jigéen la, dinañ ko jàngal naka la war a comporté woo. Lii mooy li ci colko gi, ci maanaam aussi tamit waxin bi, ci wàllu boo màggee, boo amee borom kër, ni nga ko war a tarbiyo,
Maanaam sol ci colgo bi, wax bi.
Ni nga war a
parce que lépp dañ koy no pas dañ koy jàngale ci daa may maanaam diine ni mu mën a dimbalee xale, maanaam loolu yëpp dañ koy préparer xale ngir bu màggee li mu mën a def ci ku góor ki aussi tamit, maanaam aussi ci ki jigéen ki war ngaa xam tey boo demee ba war a gis baax nii nga war a comporté woo.
Mais loolu yëpp dañ koy jàngale ci daara yi. Waroo julli.
Doo waroo julli nii.
Boo paree war nga sangu set.
Boo paree nii nga war a sangoo set, ñu la ko jàngal benn par benn. Boo rombee góor waroo koo nuyu. Yooyu yëpp ci valeur ci yaru diine la bokk.
Jox la diine bi.
Ci wàllu ku góor ki danañ la tàmmal ji góor ni mu war a yërëmee jigéen, danañ la tàmbal laabiir gi nga war a laabiir, parce que loolu dafa nekk ci loolu xam ne dafa nekk maanaam góor il faut que mu am yërmande, il faut que ñu tàggat xol bi. Mooy waral ñu di ko teg yenn méthodes yi. Maanaam war nañ la jàngal aussi tamit ni nga war a comporté woo, maanaam boo waree dem juma en tant que xale, boo waree dem juma war nañ la ko wan. Beneen bi ci topp mooy nooy comporté woo ak sa ay waajur dafa am solo, parce que dana tax xale bi am kersa digganteem ak ay waajur. Waaye yéen ñaar entre góor ak jigéen, comme ni mu wax, ber ku nekk sa espace, kenn ku nekk war nañ xam ne kii fii mooy limitam. Donc dafa nekk loo xam ne diine daf koy dimbalee gone. Donc nag xale yi damay bëgg fi mu toll nii ñuy gën a veiller ci li nga xamante ne mooy diine. Bu ko defee, bu ñu ko defee ci xale yi tey, peut-être yu bëri mën na wàññeeku ci société bi. Tu vois, parce que yëpp yëpp rek diine daf ko laal, parce que nit bu amee diine rek mën naa ragal, te bu ragalee mën naa bañ a def njombe. Waaw.
Njombe dëgg la, surtout que nag diine gi muy nasa kii bi nu mu tuddati, diine alxuraan bi ak diine chrétienne bi yëpp, gis nañ ne à peu près boo xoolee rek même valeur yi la ñuy prôné ci li nga xamante ne mooy éducation xale yi.
alquran
Et surtout dañuy jiital li nga xamante ne mooy respect. Respect bi c'est très important là-dessus, parce que da ngay gis ne dañuy wan la ne da nga war a respecter ku la mag, da nga war a jox cër ku la mag, da nga war a sa xol dafa war a set, dafa war a laabiir, da nga war a yéene ñëpp jàmm, te lépp looy def rek yéene bi moo war a jiitu.
surtout ku la mag.
Est-ce que tu comprends? Donc je pense que foofu noonu aussi ay valeurs yu loo xamante ne suñu maam yi bàyyi woon nañ ko fi ci diine gi aussi, boo demee da nga ko fay fekkaat.
Donc fay fekk
Et c'est très important ci jamono gi ñu toll, surtout jamono boo xamante ne moom maanaam li ñuy wax rek doy na waar.
doy na waar.
Doy na waar.
Du dëgg di jëlu.
Waaw.
Léegi nag tey jii nii, est-ce que seetlu ngeen ne xale yi, parce que dañu bëri dañuy naan boo leen laajee ak xale yi kat dañoo jàng, dañoo bëgg léegi diine gi di ko jàng, parce que xale yi moom des fois koo ci wax moom mu tojal la ay saar, moom tojal la ay aaye, tojal la ay xadis ba tegal la ko. Mais est-ce que vraiment ñu ngi koy jëfee? Man foofu laa bëgg a ñëw, est-ce que goos yaa ngi koy jëfee?
C'est-à-dire loolu dama ko doon bëgg a laaj, dama ko doon bëgg a laaj oustaz. Xam naa ne bu jàppandee dinaa ko laaj. Maanaam xale boo ko jàngalee ba mu wàcce alxuraan te tarbiyewuloo ko, mën na ko bañ a amal njëriñ, ndax mën naa bañ a xam li muy def. Pour moom da koo jàng nii parce que dafa war a julli tari saar wala nangam ak nangam, wala bu weeru koor nii la ci war a def, jeex na. Parce que la plupart xale yi léegi ci yooyu rek lañ koy teg. Mais xale yu bari buñ leen jàngalee normalement, bu ñu wàccee alxuraan war nañ leen a mën a tarbiyo.
Waaleykum salaam.
Ayca.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Thiongane, nuyu nañ la.
Soxna Fatima, ñu ngi lay fay.
Naka waa Saalum?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mbaa seddaay bi yegsiwul foofu rek?
Waaye muy sedd yenn saa yi de, fajar gi nii ak guddi gi.
Ah.
Waaw.
Massa massa.
Macha Allah.
Aha, Oustaz Thiongane, donc yaa ngi émission sunu kaay yi, DJ Lou ak La Ourey.
Macha Allah.
Dëgg la nag, jërëjëf, bëggoon ngaa ñëw ci li nga xamante ne mooy émission bi rek, waaye yaa ngi Saloum te transporteurs yi dañoo grève. Xam naa ne nag newoon nga ma démb mën ngaa dox, mais nee naa la toogal rek, bul dox.
Dëgg la. Ah, man de loolu laa bëggoon a def.
Waaw, mais baal nañ la dox bi daal ba yegg si bi, baal nañ la ko.
Maa ngi jàkkaarloo yéen di leen xoolal.
Waaw, ah, jërëjëf, macha allah.
Macha Allah.
Gars yi ñu ngi koy seetaan fii nii.
Ah, kon yéen a ngi daal ci Saloum bi tamit, yéen a ngi ñuy seetaan.
Saalum bi dañuy seetaan Label TV bu baax a baax.
Ah, kon macha allah, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu ñëpp waa Saloum.
Dëkk bi nii gars yi ñu ngi koy seetaan.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa équipe sunu kaay ak sunu Label TV.
Département Kër Madiabel, arrondissement Wack Ngouna.
Ah waaw, macha allah, bind ko, ñooñu dañ leen di dédicace léegi chaque jour.
Waqi ngoon, waqi ngoon doo ci laal waa Medina Sabax.
Waaw, ñu ngi fi de, ñu ñëpp ñu ngi leen di xoolal.
Waaw, jërëjëf. Léegi oustaz, donc comme ni ma ko waxee woon, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy yar.
Waaw.
Ñu bëggoon ci tàmbali gi nag nga wax ñu, gannaaw boo nuyoo ba pare, lan mooy yar ci diine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amiin.
Amiin.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waay tali bi yëpp, di nuyu laa uray ak di jël muy bokkat foofu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di leen ziare si àjjuma ji, di leen wax yal na Yàlla nangul ñu suñu àjjuma jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu ñëpp daal ñoo xamante ni ñu ngi liggéey ci tali bi yëpp, waa di nuyu suñu waa dëkk, di nuyu sama yaay mu ngi toog ñu di leen siraan, di nuyu sama mag Aboubacar Congaan nga xam ne maa ngi toog ak ñii ak moom, xam ne ñoo nar a fekk waxtaan. Xam naa moom dama koy bàyyee tey affaire yi ñu waxtaan ko.
Waaw, incha allah, suñu yaay ji tamit ñu ngi koy nuyu.
Parce que oustaz la ak seen daar la, muy fii ci biir daara bi, moo jàngale fi ci biir kër gi.
D'accord.
Xale yi ñu ngi fi di jàng, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di leen jaar bu baax. Di nuyu waay Dalifort nag, fàttewuma leen.
Waa Dalifort ak lay fay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Léegi oustaz, mën nga ñu tënkal ci diine lan mooy yar?
Waaye yar bi ñu ko waxee ci diine mooy nga jël xale bi jaarale ko fu nga xamante ni mooy yoon bu baax, yoon boobu nga xamante ni foofu nga ko war a jaarale. Waaye yoon bu nga xamante ni foofu la ko Yàlla bëggee, yoon bu nga xamante ni foofu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Nee nañ xale lan moo njëkk war ci moom gannaaw boo ko juree, gannaaw bu juree na nga ko xamal diinam, tuddee ko tur bu rafet, bu matee may soxna nga may ko soxna, bu nekkee na góor la nga bu dee ko soxna. Yi mooy njëkk ci yaru islam. Gannaaw loolu na nga ko xamal lan mooy diinam. Maa ngi dégg laa urey mu ngi koy wax ci biir. Na nga ko waxal lan, na nga ko xamal lan mooy diinam. Su waree jàng da nga koy jàngal, su waree julli da nga koy xamal lan mooy julleem ak ba si kooram, comme ni ko laa urey waxee. Xale bu amee 7 at si nga ko war a digal muy julli. Su nekkee dem na ba nga xamante ne am na 10 at bu julli wut, na ne dañ kaa war a dóor. Te léegi ni doo gis kenn koo xamante ni dóor na xaleem ak doomam si julli. Te Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne xale bu amee 7 at na nga ko digal muy julli, bu demee ba fu am 10 at te julliwut na nga ko wut yar taw ko moom moom di julli. Xale nag damay wax ne dafa am ay parties yoo xamante ni dafa nekk ci xale te ñu ne xamuñu ko. Boo wax bu ñu waxee olof bi wax xale mooy koo xam ne da nga koy xellil, maanaam da nga koy xellil, da ngay luy nekk ci moom yaa ko ciy def.
D'accord.
Mu mel ne comme carte mémoire, mos naa la ko wax, carte mémoire lépp loo xamante ni nekk na ci biir rek loolu yaa ko ciy dugal, waaye lu ci nekk boo ko ci dugal. Léegi ni xale ñu ne mën naa nekk xale mu dem ba mu yàgg ñu yow gune, gune ñu ne mën naa nekk ku ne, mën a nekk président bi, mën a nekk ministère bi, mën a nekk ustaas bi, mën a nekk borom xam-xam. Loolu moo tax ñu wax gune, ñu ne mën naa nekk ku ne. Ku nekk nag bala nga koy doon yow yaa ko ciy def, yow mu nga xamante ne yaay parent wala yow mu nga xamante ne yow leen ko jox, yow yaa ko ci def. Yaay tax mu nekk ku ne, yaay tax mu nekk président bi, yaay tax mu nekk foo xamante ni buñ ko gisee ñu ne ay waay ak maa bëgg jur doom bu mel nii, waaye nag yaa ci def ak maa bañ ni ku mel nii. Kon lépp loo xamante ni nekk na si xale rek Parent d'élève, ah, maa ngi wax parent d'élève bi, dëgg ñu ne parent d'élève bi rek, yow parent bi yaa ko ci def. Léegi nag moom parent yi ñoo gàtt ko ci yar xale yi bu baax a baax, ñoo ci gàtt bi, ndaxte xale yow sa doom nu mel rek yow noonu neex na la. Déedéet, xale da ngay xool yow nu la neex nga mel ko, waaye moom booy xool la ko neex, c'est que booy xool lu ko neex rek bu yàggee day ëpp doole. Kon il faut nga xool la nga xamante ni yow loolu moo la neex, waaye nag loolu moo méngoo ak diine, après nga jëm ko si dugal. Waaye bul xool lu xale bi, lu neex xale bi rek nga def ko, bu boobaa problème day am.
Day am.
Waaw, boobaa problème day am. Moo tax il faut xale da ngay xool lu nga xamante ni yow moo la neex tam dëppoo diine nga def ko si moom, waaye bul xool lu neex xale bi. Si wàllu colaay, si wàllu wax, si wàllu jikko, si wàllu defin, lépp na nga xool lu nga xamante ni moo dëppoo diine nga defal ko ko.
D'accord.
Loolu mooy lu nga xamante ni moom mooy yar. Waaye yar bi nag léegi nii donc ñun parents yi dañ see gàtt nga bu ëpp, moo tax léegi ne xale yi nu muy mel ni ñu mel léegi moo tax xale yi mel ko.
Moom mooy maanaam daal lu neex xale bi rek neex na waajur yi. Ay njabootu kanaara lañ comme ni ñuy wax, dañuy jiitu ñu topp seen ginnaaw.
Nga neex xale bi rek neex na waajur yi, loolu moo am. Waaw.
Waaw.
Léegi nag da nga gis colaay lu xale yi di sol, kan moo koy jënd? Du waajur yi.
Waaw.
Waajur yaa koy jënd. Kon waajur yi ñoom ñoo leen li ñu mel, waajur yi ñoo ko def.
Loolu dëgg la. Léegi nag
Loolu ñoo leen jox li ñuy sol, ñoo leen li ñuy waxee. Yow xale di wax nga ne ko hee moo bu ma déggatu loolu doo ko wax. Daal lu ma wax rek nga naan kii dana jommal nit de.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu moom dëgg la.
C'est que yow yaa ko yóbbu. Waaye su waxee wax boo xamante ni waxi mag la tam garaaw, nga naan ko hee bu mu ko déggaat.
Waaw.
C'est vrai.
Waaye doo ko def, da nga naan dafay waxu pare nga naan kii bu màggee dana jommal nit.
Su màggee rek jommal la.
Yow nga yaakaar ne njommate la, fekk du njommate la, dana la jommal kay, si kanam dana la jommal.
Loolu moom dëgg la.
Ndaxte boo demee ba ñu naan la kaay kaay sa doom moo def lii kay jommal na la.
Dëgg la.
Fekk yow yaa ko waxoon nag kii dana jommal nit, waaye ba mu waxee wax bu garaaw da nga ko wax ne ko tës gémé, loolu xale du ko wax.
Loolu de rarement nga koy dégg léegi ci kër yi.
Aha, léegi nag loolu moo tax nag affaire bi bëri léegi.
Waaw. Ne ko loolu am na. Léegi oustaz Thiongane, bëgg nañ xam tamit di jëlu wala dafa am loo bëgg a wax, loo ci bëgg a sànni.
Non, man li ma ko bëgg a laajte oustaz, est-ce que li nga wax ni yaru xale yi ci wàllu diine, est-ce que mu ngi am ba léegi, yow sa xalaat ak sa gis-gis?
Waaw. Waaw, mu ngi am kay bu baax.
Mu ngi am.
Mu ngi am bu baax a baax. Boo ñu doon yare ba léegi ñu ngi yare.
Mhm.
Ñu ngi yare ba léegi, ñu ngi yare, ndax daara yi ñu ngi daw ba léegi. Man mu lay waxee nit ñi sama suñ kër fii nii, daara bi mu ngi si kër gi.
Mhm.
Xale yi day
Maanaam si daara kër gi nga nekk noonu.
daara bi, waaw, maa ngi xale yi fii.
Ah donc xam naa balaa émission bi di jeex rek ñu wax benn xale rek mu ñëw tëjal ñu ko, jàngal ñu lu neex.
Mu tëri la tëri bu neex kay bu baax, wallahi.
Incha allah.
Waaw, wala xale bala ngaa pare dañ leen jox benn xale mu tëri leen tëri bu neex a neex.
D'accord. Incha allahu rabbi.
Man xale ñu ngi ci daara bi di jëloo.
Mhm.
Daara yi yar bi ba léegi mu ngi am.
Mhm.
C'est que daara yi ba léegi daara yaa ngi ci biir dëkk bi. Dëkk mu laa waxal ni léegi juróomi daara mu ngi ci biir dëkk bi.
Mhm.
Yoo xamante ne dañuy jàng fajar guddi gi, dañuy jàng fajar,
Mhm.
di jàng suba te di jàng guddi, di jàng bëccëg bi.
Mhm.
Xam nga xale tey bu nekkee ne yaa ngi ko joxloo fajar 5 heures muy jàng
Mhm. Mhm.
ba 10 heures jot nga mu ndékki, mu continuer ba midi jot,
Mhm.
3 heures mu dugg ba 5 heures wala ba 6 heures, timis mu dugg di jàng ba gee jot mu julli dem yoonam. Ko xale boobu ban jot la am pour defi ko?
Mhm.
Amul jot.
Bu paree day tëdd nelaw, tax yaram bi dana miin julli fajar, yaram bi dana miin toog guddi gi mu julli, ndaxte heure bi nekk day jot mu julli.
Mhm.
Bu julli jotee ñu ne dem nañ jàpp. Kon xale boobu bala muy génnee foofu noonu lan lay miin? Cëri dana ko miin, xol bi dana ko miin, dina ko gëm, nga xamante ni lii moo taxoon ñu yóbbu ko, lii la doon ko def la, bu nekkee mag da koy continuer. Kon yar mu ngi am ba léegi, mu ngi am. Bu nekkee ñu ñaa ngi toppatoo daara yi, di yóbbu xale yi si daara yi ñu jàng, kon yar bi mu ngi am, yar bi ba léegi mu ngi am.
Léegi oustaz, ki nga xamante ne amul maanaam opportunité, maanaam jotul yóbbu doomam ci daara ga, est-ce que tu comprends?
Ci daara.
Waaw.
Kooku noonu Naka la ko diine bi mën a jàppalee moom parent bi pour mu yar doom ji? Parce que am na ñoo xamante ne bëgg nañ, mais xëy na daara jegewu leen, wala tamit xëy na wóoluwuñu aussi yóbbu seen doom si daara bi. Léegi kooku noonu téye doomam kër ga.
Ak fu réew mi toll.
Ah, ak fi, waaw, ak fi dijee lu ne ak fi réew mi toll.
Ak fu réew mi toll.
Léegi parent boobu, yow tey oustaz Thiongane, naka nga ko mën a dimbalee pour yedd ko ne ko nii nga war a donc yaree sa doom pour bu ëllëgee du la jommal te dina mën diineem, xam diineem?
Xam nga
Wala yóbbu ko daara rek mooy solution.
non, yóbbu daara rek du solution. Yóbbu, xam nga nit bi nga yaru sax te demul si daara. Yar moom yenn saa yi rek gars yi dañuy wax ne chance la, waaye li ñu ci gën a séentoo yar nag mooy si bi daara. Bu leen gën a séentoo yar la moo tax. Waaye nit nga yaru te demul daara.
Dëgg la.
Wante léegi nii Fatima, soxna Fatima, lay dafa jeex ci fii nii, ci suñ jamono bi ñu toll nii lay dafa jeex. Ci jàng daara lay dafa jeex. Xam nga lu tax daara yi bëri nañ bëri boo xamante ni boo bëggee doom jàng da nga jàng. Koñ boo dugg am na kuy jàngale alquran foofu. Wala néew na kon koñ boo xamante ni yaa ngi koy dugg fekk daara amul fa, wala école arabe amul fa, wala ab jàngalekat amul fa. Kon lay dafa jeex foofu noonu.
Kon daal kan amatul raison ne mënuma yóbbu sama doom daara.
Lay kay amatul. Waaw, nga ut ko gaa jàngal, nga ut ko gaa jàngal muy jàng muy jàng.
Waaw, bari na nag.
Muy jàng si kër gi.
Waaw, ndaxte ñi ngay def ñi am ñoo xamante ni ñi ngi ay jàngalekat français ñu leen fekk seen kër di leen jàngal. Te la ñuy fay foofu moo gën a bëri fépp boo jëlee oustaz bi la nga koy fay.
D'accord, kon
Te ñu ngi koy def.
dëgg la.
D'accord.
Kon lay dafa jeex li foofu moom lay amul fa.
La uray aca.
Waaw Oustaz, maa ngi lay ziyaar bu baax, Oustaz Thiongane.
Maa lay delloo ziar ma.
Waaw, man damaa bëggoon a xam différence su xale bu jàng ñu tarbiyu ko ak xale boo xam ne dafa jàng te kenn tarbiwu ko, ban différence la am?
Différence bi kay bëri na.
Waaw kay, dimbali ñu ci léegi nii rek, ndax am na ñoo xamante ne jàng nañ te kenn tarbiyewu leen.
Ci wàllu waxin da nga xam ñaari xale bi wala ñaari nit bi ñu waxee da nga xam ne kii nii jaar na daara wala jaaru daara. Yenn saa yi da nga koy xam. Ci wàllu jikko da nga koy xam. Biñ demee ba waxtu julli sax da nga xam ne kii nii nit daara la. Yow léegi nga xool kii nag kanaa kii dafa jàng daara.
Dëgg la.
Da nga gis ne ko fu mu dem dana fa mën a nekk. Fu mu dugg dana fa mën a nekk, même bu duggee ci mbooloo dana xam naka lay comporté. Ata bu ne buy dox da nga xam ndax kii nii jaar na daara wala jaaru daara. Kon yow mën a xam.
Dëgg la. Ku ci mel ni Ibrahima Ndongo daara bi ci biir kër gi, moom boo ko gisee rek da ngay laajte ndax kii dafa jaar daara.
Jaar daara.
Da jeex na, da nga koy xam.
Voilà, ndax ci comportement beeg waxin beeg jëfin beeg ak laabiir bi, xol bu yaatu gu mu am.
Ak laay biir gi ak doxe ak nu muy doxee ak nu muy comportement yi nu muy dafa ak nit ñi da nga xam ne kii dafa jaar daara.
Nu muy waxee ak mag,
Waaw.
façon bi mu waree cëralee mag ñi
Waaw.
da ciy am solo, parce que la plupart da ngay gis.
D'accord.
Léegi maa ngi toog sama mag Oustaz Aboubacar Thiongane.
Waaw.
Moom mu ngi nii ak man mën naa kaa paas affaire yi mu ngeen laaj ko si affaire yi, moom yarkat la.
Waaw, mën nga ñu ko paas, ñun kay. Waaw, mën nañ koo dalal, loolu amul benn problème.
Aywa, yarkat la, moom moo yar daara ji.
Incha allah amul benn problème, mën nga koo paas ñu waxtaan ak moom.
Aywa, bismillah. Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna yi, ziar naa leen, ziar waa rajo bi yëpp.
Ñu ngi lay delloo ziyaar bu wér.
Di am mbégte bu baax tamit nag, macha allah.
Ñoo la gën a bég.
Waaw, lii moom sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Ndaxte diine dafa war a tasaaroo, dañ ko war a jàngale, dañ ko war a xam. Te comme ñëpp mënuñoo dem école ba jàngi nag, si ñii rek la ñu ko mën a xamee. Kon ñu ngi am mbégte kontaan bu baax si biir, macha allah, di leen ndokkeel bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan oustaz. Léegi nag tamit dañuy bëgg a xam tey jii nii bu ngeen yoree xale yi ci biir daara bi, tey dinañ jàng alxuraan, maanaam teg téere bi ñuy jàng, ñi nga xam te ne sori nañ ci peut-être ñu ngi commencé di ijji téere bi, waaye bu loolu weesoo, est-ce que di ngeen dee toog ak ñoom di leen di xamal àddina, di leen di xamal yan valeur, maanaam yan jikko la ñu war a làmboo? Est-ce que loolu tamit am ngeen temps bi di ko def ak xale yi?
Waaw, alhamdulilah. Jàng yar nekkul jàng rek. Su fekkente nit ki dafa jàng alxuraan te xamul lan mooy alxuraan, daanaka amul ko njëriñ.
Dëgg la.
Waaye da ngay jàng di xam li ngay jàng. Moo tax su lay jàngal dañ lay yee di lay jàngal ay xadiis.
Naa ne yeneen tudde dafa wax ne xale si lekk day lekk ronam, su rombee mag da ko war a nuyu, si wax ak kilifaam dafa war a wàcce baatam. Yi yëpp xale bi da ko war a xam. Su fekkente ne dafa jàng alxuraan nag te ànd ak yar, kon jàng ba daanaka amul njëriñ.
Dëgg la.
Moo tax alxuraan bi nekkul mokkal kese kese, waaye da nga war a xam lan mooy àtte, lan lii moo baax wala lii da koy tere. Loolu moo gën a am solo. Moo tax xale yi dañ leen yee si fànn boobu noonu, di leen wax ne yeneen tudd dafa wax xale sooy lekk na nga wax bismillah, lekkal li nekk sa ron, soo rombee mag nuyu ko, ngay wax sa kilifa amal teggin, ku la mag bu la yónnee nga dem. Yii yëpp xale bi dañ ko koy xamal, su ko defee mën koy xam.
Dëgg la. Bu ko
Waaye su fekkee ne dafa mokk alxuraan dàq see jàng siré si te amul benn yaru tamit, jàng ba amul njëriñ. Ka masal ximaari yaxmilu asfara, am mbaam bu yeen ay téere lan la koy jëriñ? Du ko jëriñ dara. Kon noonu la mel.
Dëgg la. Dëgg la. Léegi voilà, ci li nga xamante ne aussi mooy valeur yi nga xamante ne dañu gis ne de plus en plus dañ koy ñàkk ci Sénégal bi fii, muy ngor gi surtout ak waaw doylu gi aussi. Est-ce que foofu tamit di ngeen ñaax xale yi bu baax a baax ci loolu?
Waaw, bu baax a baax. Dañ naan xale lépp loo xam ne moomoo ko te mënuñ la ko, loolu da nga ko war a bàyyi. Li ngay gis yëpp nit ñi di koy def, ndaxte moo tax waxkat ba dafa wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi, ku yaru si am mbir rek si loolu lu ngay màgg. Moo tax xale yi dañ koy ñaax si loolu mu gore, moytu alali jàmbur. Moo tax xale yi ñaare bu ñu faree dara sax dañuy ñëw ne dama ko for, muy xaalis ak tax xaalis sax dañuy ñëw ne lii dama ko for, ak lu mën waaye doo tëba tëb rek dem lekk ko.
Dëgg la. Lu am solo la.
Loolu dañ la ko jàngal. Am na tey koo xam ne bu faree xaalis da koy dem lekk, kenn du ko yëg, waaye ñoom bu ñu faree xaalis sax dañuy wax ne lii maa ko for.
Dëgg la.
Kon loolu yar la. Moo tax loolu dañ leen si yaru baax, ñu am ngor, moytu alali jàmbur yi. Tey ñaata ne lañ fi tuumaar si ay milliards, ñu dénk leen am mbir ñu luubal ko. Loolu yëpp mooy gis ne boo ko gisee mooy ne yar ba moo manqué woon. Tey Sénégal gi problème yi am yëpp li gën a bëri mooy ñàkk yar.
Ñàkk yar gi.
Ku ne ñàkk yar gi moo bëri. Luñ la jox rek nga luubal ko foo ne yaa ko moom, lekk ko, nit ñi taxaw di xoole te moomu loo ko. Wallaay yawmal xiyaama Yàlla dana la ko laaj. Bépp buñ jox benn poste.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Naam.
Ma ne Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin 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 amin.
Aha, léegi nag da ngay garder ligne bi, oustaz Thiongane, bul raccrocher. Ñu jël ki nga xamante ne moom mooy oustaz Taxa Diop.
Waaw.
Oustaz, nuyu nañ la.
Ah,
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo bi di waxit mboolem ñi nga xam ni ànd ak yow ci émission sunu kaay yi.
koy
Maa ngi leen di wax ñoom it asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam oustaz.
Di ñaanal ñëpp juma mubarak.
Aleykum salaam, merci beaucoup, Juma Mubarak.
Oustaz 2.0.
Waay waay waay, ziar naa leen, ziar naa leen waa plateau bi,
Oustaz, ziar nañ la bu wér a wér.
Delloo ziar, delloo ziar
ziar naa ñëpp rek.
Delloo ziar bu wér, oustaz.
oustaz, delloo ziar, delloo ziar.
D'accord oustaz, donc dang ñu fekk ci waxtaan bi, ñuy waxtaan tamit ak oustaz Thiongane yoo xam te ne ñoom it ñoo ngi nekk Saloum.
Macha dëgg la.
Ñu jël la yow nga nekk Thiès, ñoom ñu ngi suivre en direct foofu ci Saloum, nga di participer en même temps ci émission bi.
Ndeysaan,
Xam naa waa Thiès tamit ñu ngi teg seen télé di seetaan émission sunu kaay.
dëgg la,
Voilà, léegi
dëgg la.
oustaz, ñu bëggoon nag tey jii nii nga wax ñu yar gi ci diine gi, naka lañ ko war a doxalee ak naka lañ ci mën a jàppalee daal parents yi pour ñu gën a mën a am ay outils pour mën a yar seeni ay doom, parce que gis nañu ne lu manqué la ci Sénégal.
Fatou Ban.
Dëgg la Fatou, fu mu toll nii jamono bi yëpp nag waxtaan wi dafa mën a gën a delluwaat, dafa mel ni ci yar yi.
Waaw. Dëgg la.
Kon dafa mel ni wolof ni muy wax naan ko xamul foo jëm da ngay wàññeeku dellu fa nga jóge woon, parce que ñëpp xamoon nañ ni yar moo mayoon àdduna bi liñ ci amoon ñun jullit yi, ci stabilité liñ ci amoon, yar moo nu ko mayoon ñun jullit ñi. Bu ñu demee nag ba suñu njaboot ñàkk ko, lu ñu amoon dañ koy ñàkk. Te nag bu fekkee rek ñun ñëpp dañu ànd seetlu di waxante dëgg, dañuy yëg ni tey yar dafa manqué ci sunu askan, yar dafa manqué ci pénc mi, yar dafa manqué ci liñ naan biir diine yi. Diine ju nekk xam nga ni yar ba noo yaroon ka ca doon dund Ca na ko diineem sante woon noonu la war a doxalee. Xam nañ ni tey loolu moom kenn ci ñun doxaleetul noonu.
Dëgg la.
Loolu nag moo andi jafeñ-jafeñ bi am ci àdduna. Kon nag dañuy delluwaat, continuer waat, wala boog sax ñu dooraat yar ga mag ña yoroon, jéem koo defaat ci njaboot gi ndax ñu am réussite. Parce que Sayyiduna Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lu bàyyi may doomam ci taraanga te li mu ko may du yar, Yonent bi nee na li nga may sa doom du dara, mayoo ko dara, donte nag ay million nga ko dajaleel mbaa ay milliards, Sayyiduna Muhammad nee na defaloo ko dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma naxala walidun waladahu min nixlin afdalu min adabi xasanin. Loolu waxee Sayyiduna Muhammad. Kon Fatou dañ ciy dégg ne wayjur yi am na luñ leen dénk.
Dëgg la.
Dama bëggoon wayjur wu ne li ñu la dénk nga jëlaat ko. Wax naa ko nag ci yenn émission yi nga xam ni ñi koy seetaan ci jilsatu nabi ji jotaayu Sayyiduna Muhammad, wax naa ko ci ma ne nañu xam ni kenn ku ne
Dëgg la.
li la war soo ko defee coow dootul bëri. Mais Fatou, sunu problème mooy ñun da ngay gis koo xam day kaas te moom li ko war defagu ko.
Doy na waar.
Ñun problème boobu lañ am ñun. Ñun bëri na ko aussi muy kaas te moom dafa xamul ni dañ koo war a, moo tax ma wax ko, da ngay gis sax ku gàddu doom naan da koy yóbbu pour ñu jàngal ko te moom dafa war a toogaale ñu jàngalaale ko. Ah, wax naa dëgg.
Ah, nañ ànd rek dem jàngi kon.
Wax naa dëgg, moom xamagul nu ñuy yaree. Moom naan day yóbbu ñu yaral ko, non, moom dafa war a toog ñu yaraale ko moom
Benn yoon.
ba pare moom doo ko dem ak doomam. Moo tax Sayyiduna Muhammad di wax ni nit lu mu amul du ko joxe. Arab bi da koy wax faaqidu shay'in laa yu'tihi. Nit lu newul ci moom mënu koo joxe. Moo tax dañuy profité nag surtout léegi Fatou, âge bii di ñun ñii tey nañu jàpp ne tey ñun ñooy papa, ñun ñooy yaay.
Dëgg la.
Moo tax ñun dañuy profité ñu yar suñu bopp ñun àndataana, parce que mbir ku ko bëgg a defar ci doorukaay bi nga koy defaree, da ngay seet fan mooy reen nga defaree ko foofu.
Dëgg la.
Am na solo
Fatou, damay ñaan jeunesse bi, ñun ñii tey tudd jeunesse yi, kenn ku ne naan man ci jeunes yi laa bokk.
Waaw.
Man damay ñaan ñun ñu fexee yar gaaw suñu bopp, ndax ñun ñoo commencé ami njaboot,
Dëgg la.
ñun ñoo commencé nekk ay yaay ak ay papa. Maa ngi ñaan kenn ku ne ci li nga nekkoon te xam ne jaaduwul, retiré ci sa bopp gaaw ngir njaboot gi la Yàlla dénk, nga teg sa bopp ci yoon, ngir ni ko wolof di waxee, ndey dafa am doole ci doom,
Dëgg la.
suy nàmp da koy xool. Yaay ju ne war nga jàngat loolu way wow wolof di wax, ba tax nga ne kon nu ma mel sama doom mën na mel noonu. Kon ñun ñi tudd ay papa ki yaay te nekk ay jeune, man ñoom laay waxal, ku ci ne ñaanal sa boroom dugg ci ruq, delloo si waat sa bopp, ne yal na ma Yàlla dimbali ba ma tegu ci yoon, ndax sama njaboot man la ñuy xool.
Macha Allah.
Fatou, lu ñu mën nag ci sonn ci yar njaboot, nañ ci sonn, parce que loolu rek mooy may réussite suñu réew.
Dëgg la oustaz.
Mënuñoo am réussite mukk Fatou te yaruñu suñu njaboot.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf, macha allah.
Jërëjëf, macha Allah oustaz, je pense que intervention bi am na
am na solo
Am na solo,
solo. Ñu
lool.
macha allah.
la ci jaajëfal bu baax a baax, surtout nag comme ni mu wax rek, yar bi ci ñun ñii ndey yi ak bàyyi la war a commencer pour ñu mën ko transmettre ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay doom.
Alhamdulilah. Jërëjëf. Dëgg
Donc ñu nit war nañoo xam lan mooy diine bi, lan la ñu diine sant pour ñu mën a en tout cas def ko ci suñu doom yi.
dëgg, macha allah.
Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu delluwaat ak oustaz Thiongane.
Jërëjëf, maa ngi koy ziar moom Oustaz Thiongane moomu, di ko ndokkeel, di bég ci moom tey tamit ci kàddoom yu am solo yooyu nga xam ne moom la jàngale tey ci seen émission bi. Ñaanal ko Yàlla fa mu ne, Yàlla na Yàlla taxawu ko. Waaye Fatou, xanaa rek jaare ci waat ziar waa sunu label yëpp, ñaanal bu baax nag sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla dolli dëgëral ko te taxawu ko.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ziar soxna Ayda ak personnel bi yëpp nag, ñaan sunu borom macha allahu rabbi Yal na Yàlla dëgëral leen.
Ñu ngi lay delloo ziar oustaz.
Amiin
Amin.
Ni ma koy waxee rek, seen émission yi yal na doon njëriñ ci réew mi.
Amin.
Parce que média moom su jëriñatul rek amatul solo.
Dëgg la.
Ba nit ñi di samp ay média pour defar la. Suñu demee nag ba ku samp média pour yàq la, mënu xam ni moom média amatul kon njëriñ. Moo tax maa ngi ñaan suñu média bii di suñu label yal na doon ci liy jubbanti réew mi.
Amin.
Yal na doon ci li ñuy suivre ba wax ni bokk na ci li nga xam ni am na lu mu def ci réew mi.
Incha allah.
amiin yaa
Loolu la ñuy ñaan, moo tax maa ngi leen koy ñaan yéen ñi ne ci biir yépp, kenn ku ne buy liggéey na am yéene boobu.
Incha allahu rabbi.
incha allah rabbi.
Yal na Yàlla fay leen ci taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakaatu, merci beaucoup,
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf. Voilà, mu nekkoon oustaz Taxa, mu yëkk kàddu yi mu yëkkati rafet na,
jërëjëf Oustaz. Te
Am na solo.
am na solo aussi.
rafet na, macha allah, di ko ñaanal moom it.
Diine gi lu am solo la, waaye na ko parents yi njëkkee, ñun ñii di woote jeunesse, nañ dellu gëstu suñu diine, xool lan la ñu sant, ñu mun koo jox ñi nga xam te ne ñoom ñooy suñuy doom, ñu mun ñu dimbali ci seen éducation.
Am solo,
Ñu dellu ci oustaz Thiongane.
dafa am solo
Oustaz Thiongane.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñoo ngi dellu si waat si yow. Oustaz Taxa lañ doon dalal ca Thiès. Mu ngi
Macha Allah, maa ngi déglu waxtaan bi, rafet na lool lool, macha Allah.
léegi nag bëggoon nañ.
Maa ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla, maa ngi koy dégg naa ñaan yi mu ñaanal yéen nañ ko bokk.
Amin amin.
Amiin yaa rabbi.
Dégg naa ñaan yi ñaanal télé bi, yéen nañ ko bokk jëriñoo ni ñëpp.
Allo oustaz, déggatuñ la bu baax oustaz.
Allo, waaw. Maa ngi lay dégg de moom.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne déggatuñ la bu baax oustaz, dellu si waatal parce que il faut xale bi tëjal ñu ak ay jàng yu neex ci suñu émission bi.
Incha allah.
Donc déggatuñ la bu baax, boo mu nee defaruwaat, defaraat téléphone bi, xam naa réseau bi la.
Réseau bi la xam naa mooy doon.
Waaw, na ko xam naa réseau bi lay doon, mais foog ñu amaat ko nag ndax foog xale bi tëjal ñu suñu émission bi.
Ah, faaw mu tëjal ñu moom am na solo.
Ah ah ñu.
Xam ne li ñuy waxtaan rek, diine moom dafa am solo ci ndaw.
trop.
Xale bu ñu jàngal diine, tarbiyel ko, dafay am kersa. Li ñuy wax am na solo, te kersa moom xale bu ko ñàkkee rek defe naa ni ñàkk na lépp ci àdduna. Xale war na xam nu muy waxee ak mag, xale war na xam nu muy comporté woo ak ay nawleem. Lépp rek diine daf koy santaane, mu ci ñaari diine yëpp nag, diine yëpp ñoo santaane yar ak i teggin, te defe naa ni ñaaxee nañ ko ndaw ñi. Donc li oustaz wax am na solo aussi tamit. Ñun parents yi nañu yar suñu bopp ba pare doogu mën a yar suñu doom, ndax doom ju ne ci ay waajuram lay gimmee. Donc parce que boo tourné gauche da ngay gis ndey, boo tourné droite da ngay gis baay, maam ne fi. Donc yar yi dafa am solo, nañ koy dellusiwaat bu ko defee Sénégal mën a baaxaat, parce que génération bi may gis nii am na sax ñoo xam ne am nañ ci fulla joo xamante ni jamono ji jànguñu alxuraan. Am naa ci benn preuve boo xam ne koo xam ne jàngul alxuraan, mais nee na man jàngaluñ ma alxuraan, mais dinaa fexe ba def ko ci sama njaboot, te mi ngi koy def ci ay doomam, ngi leen di yóbbu daara di leen toppatoo.
Loolu lu am solo la.
Am na solo.
Je pense que diine gi en tout cas mën nañu gindi ci lu bëri. Mais tamit sànq xanaa ñu jéem a xoolaat bu fekkante ne suñu réalisateur bi Bill bu ñaawul bi, bu dee mën nañ amaat oustaz Thiongane pour xale bi tëjal ñu émission bi en attendant. Di jëlu sànq posé woon naa la benn question avant oustaz yi di dugg, mooy que ni tey jii nii gis nañ ne xale yi boo leen joxee saar ñu tari ko, xadiis yi ñu firi la ko, aaye ñu firi la ko, mais dafa mel ni daal bañ ca pare pare nañ, def nañ ko ci kees teg ko fee, bu ñu génnee beneen nit la ñuy doon. Wala gisoo loolu?
Loolu waaw, loolu encadrement la Fatou, encadrement bi la, le milieu bi la. Parce que xale yi léegi dañuy nekk ci daara di jàng alquran tari ko, mais après bu ñu jëndee, parce que tout récemment, il y a un mois ou 2 mois de cela, amoon na benn talibé dafa jàng alquran nag, mais bu jëndee ci tali bi day rap.
Day rab.
Day rap, waaw, maîtriser ay rapports yi Ngaaka Blindé, ay ñoom dip seen chanson yëpp la maîtriser.
Xale la.
Allo,
Bu ñu ko
Allo, waaw oustaz Thiongane.
allo, waaw. Waaw.
Waa, dafa mel ni réseau bee demoon. Léegi nag li ñu dese ci temps bëriwul, mais bëggoon nañ tamit nag ngeen indi ñu benn xale mu nekk exemple bi nga xam ne moom lañ leen di tegal fii ci télé bi, mu réciter ñu daal, mu jàngal ñu lu neex daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon ku leen naa tëral Alxuraan moom moo nekk soxna seen bu congaan di doom ci sama mag nga xam ne moom si boobu moo ko jàngal.
Ayca, ñu ngi koy déglu.
Allo,
Allo, waa, ñu ngi leen di déglu.
waaw, moom moo leen war a tere alxuraan incha allah.
Waa, d'accord, incha allah ñu ngi koy déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. صدق الله العظيم.
C'est ça.
Allo.
Macha allah, macha allah.
Akasa akasa, macha Allah.
Na ko macha allah, jàng bi neex na, yaram daw na comme ni ñu koy waxee.
Damaa gis ne heure bi mu ngi def moo tax ma dagg ko, mën naa dem bu yàgg yàgg yàgg.
En tout cas neex na, jàng bi neex na, sentir nañ ne que maîtriser na ko, dugg na ci biir xol yi, macha allah, on a la chair de poule pour loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Xëy na daf ñoo sori, mais bu ñu jegee woon maanaam dañ ciy def waaw, ñu baatare ko rek, baatare ko ci yii la ñu war a baatare nag.
Ñu baatare ko fii la ñu war a baataree nag.
Koy battre
Xale bi li mu jàng neex na de.
Macha allah.
Voilà oustaz, léegi nag dañuy tëj li nga xamante ne mooy émission bi, temps bi daf ñu tënk, mais xam naa beneen yoon incha allahu rabbi xanaa ñu déplacé wu rek yóbbu foofu noonu émission
Gaa yi dañuy baal rek nag.
suñu kaay.
kaay yi, defee ko foofu rek ci biir daara ji.
Waaw. Ci biir daara yi am solo trop.
Voilà, ñuy jaajëfal bu baax donc taalibe bi, ndongo bi, di ko ñaanal en tout cas yal na voilà fi mu bëgg a yegg daal ci njàng bi mu yegg fa, macha
Soxna seen bu congoon.
Incha allah.
allah.
Amiin amiin amiin.
Voilà, ñu bàyyi la nga tàggoo oustaz.
Waaw, macha allah, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax, di leen ziare, di ziare waa rajo bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Di wax ne rajo bi Label TV yéen a lebal lépp loo xamante ni lu bon la, lu bon la tam na ko lebal mu dem yoonam.
Amin.
Comme nu géej di lebalee leen yenn yi, na ko Label TV lebal lépp lu bon rek.
Amiin yaa
Soog alquran.
Amin.
Maa ngi ziare waay ngeer yëpp, di ziare si imam bi, di ziare borom dëkk bi, di ziare sama yaay, macha allah, mu ngi toog nii di leen xoolaan, di ziare waay Dalifort, ñoom Touré, ñoom Pape Sène, di ziare gaay yëpp, di ziare Oustaz Ka nga xam ne tey maa war na ànd ak moom foofu télé bi, di ziare ñëpp daal, boobu ma kenn, di la ñaan Yàlla, di sàkk si ñaan, dina wax yéen Yàlla nangu ni suñu àjjuma si barke alquran. Waaye di jaale mbokk yi nga xamante ni ñoom la seen mbokk def ci accident yi nga xamante ni moo am ci fan yi di passé, dina wax yéen Yàlla xaral leen àjjana, yéen Yàlla may leen xol bi mu muñee ci barke alquran, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Di ziare sama mag Aboubacar Congaan, xam ne moo nekk ci kër gi di yar xale yi comme ni nga xam ne xale bi tere tey si moom la génnee, si moom la nekk, doomam la, moo ko jàngal. Di ko ñaanal Yàlla, di ko wax yéen na ko Yàlla dimbale ci barke alquran, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Di leen kontaan yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Je pense que comme ni ñuy wax rek, booy digle càngaay day fekk
Allo.
Fekk nga sangu.
nga sangu. Oustaz Thiongane, jërëjëf. Kum ñu tegal mooy doomu borom daara ji. Foog naa mu loolu lu am solo la.
Macha allah.
Booy jàngale nit da nga koy tàmbalee ci sa bopp, n'est-ce pas? Voilà, donc li nekkoon li leen indiloon tey ci sunu kaay muy éducation ci wàllu diine gi, di jaajëfal ñëpp, oustaz Taxa Diop, oustaz Thiongane ak waa Saloum yëpp, di leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu Label TV et plus particulièrement seen émission sunu kaay bi poñe bés bi temps yi nii. Du ngeen tàggoo tey, maa leen di tàggal, heure bi jot na. Kon nag passez un excellent week-end ak bon vendredi et à lundi prochain.
Ayca incha allah.